Gaye ban genre mbër la?
Bon, jàmbaar la et puis day neexal làmb, day animé, géré la. Moo tax genre mbëri dañuy neex a bëri parce que da lay wóor ni kii day jëf si. Waaw, bu fekkee nag day dajee jàmbaar ju mel ni moom, combat bi day neex.
Balla Gaye seet nañu perte na ñaar revanche. Te moom nee na du tegle ñaar revanche yi mu joxe di ko perte.
Benn revanche laa mas a jël perte ko, muy Yékini. Mais ñi des ñëpp, revanche yi ma jëlee dama ko gagné.
Technicien yu bëri nee ñu ba Balla Gaye bi nga ko daanee, wala moom sax nee na combat bi dina wuteeg ak seen premier combat, ndax combat bu njëkk bi dafa feebaroon. Combat bi nag?
Man daal li ma waxoon lay waxaat, du ma wax lii tey, suba ma wax la lii. Dafa feebaroon. Du nee na wér na wala?
Ah, loolu la wax de.
Waaw kay, ah, nañ xaar ba le 26 incha Allah.
Mais nit ñu bëri nee ñu Balla Gaye moo dàq bëre.
Nit ñi ñoo ko wax.
Techniquement.
Man ñi dàq bëri yëpp dama leen daan si bëri. Man làmb ji maa si gëmul ku ma dàq bëri.
Lu tax nga wax ko?
Parce que gëmuma ko. Ñi fi dàq bëri dama leen daan si bëri. Ñi ñu wax ne ñoo dàq bëri si làmb jëpp, si bëri laa leen daane, dóoruma si kenn mu daanu.
Mais Balla Gaye nee na bi yoon da ngay daanu de.
Xalaatam la wax rek, loolu xalaatam la. Xam nga tey jub combat di wax li ci am, man du ma ko wax. En tout cas dinaa liggéey ak samay mbokk te jour bi ma ñëwee dina xam ni jàmbaar la taxawal.